Signe bi wane ni sa partenaire bàyyi na la, que mu doon sa jëkkër wala mu doon sa jabar, que ngeen bokk benn néeg, du tee bana la. Dëgg la, yéen a ngi dund ci benn kër, waaye fekk na bàyyi na la bu yàgg. Ci vidéo bi nag dinaa leen wax signes yi, mais ci beneen vidéo dinaa leen wax nag nan ngeen di def su fekkee ne nag sa partenaire, que nga def lu baax wala nga def lu bon, xoolu ko, xamal ni ba mu la bawee yàgg na. Que sa partenaire lépp loo mënti def, muy lu baax wala lu bon, xoolu ko, mu jàpp ñàmburam, dama ne xamal ni bana la bu yàgg. Bi ngeen di doog a sëy, ngay def yoo xam ni bëgg ko, mu dëggal la, dëkkal la ci say nopp, naan la bëgguma li ngay def, ba ñu bëgguma ni nga koy defee, dégluwuloo ko, mu toog jàpp ñàmburam, xamal ni bana la bu yàgg. Avant nag mën ngeen a bokk benn lal, waaye tout le temps mi ngi ci sa wet, yaa ngi ci wetam, ngeen kole. Waaye boo leen demee ba bu kii nekkee ci lal bi, kee puus fële ca cat ba, xamal ni xolam nekkatu fa, bana la. Bu sa partenaire nag commencé nekk à l'aise ci biti ak ay xaritam, pas ak yow, xamal ni ñàkk nga ko bu yàgg. Bu dee sa partenaire daf la daan tàggu balaa muy génn, wala lu muy def daf la ko daan wax avant, léegi nag da koy def te du la tàggu, du la yëgal, bàyyi na la bu yàgg. Bu njëkk ba nag amul woon, ndax boobu ay téléphone ak internet yooyu yëpp amul woon, waaye bi mu commencé ñëw ci la lu bari yàqu. Ndax su fekkee ne sa partenaire bu yoree téléphone am, day kontaan, day ree, am kanam gu neex, waaye bu la gisee rek fas kanamam, bana la bu yàgg. Maa wax loolu nag ndax xam ngeen bu baax ni li ma wax dëgg gu mat sëkk la, ndax am na couple yu bari yoo xam ne moom la ñuy dund. Bëgguma nag vidéo bi gudd, ba tax na fii laa koy yemale, waaye ci beneen vidéo dinaa leen wax nan ngeen di def. Gis naa ni nag doo leen seetaan samay vidéo wala doo leen ko partager, doo leen commentaire. Bu leen neexee bu leen commentaire, bu leen aimé, mais nag partager leen ko, ñëpp mën ci jot. Boobu dimbali rek ngeen ma mën a defal, ndax saa boo leen partager sama vidéo, dafa mel ni yow mi ko partager, yaa ko wax, ndax su boobaa dinañ dimbali suñu frères yi, dimbali suñu sœurs yi. Mooy li ma leen di faral di wax rek, ndax bu dee keneen la muy lu bon, da ngeen koy partager, commentaire bi, waaye bu dee man la, ngeen ni macha Allah rek pare ca.